Yàlla def. Yàlla nañu Yàlla goreel ñun ñëpp ci safara. Kon ginnaaw loolu, mu am lu ñu bëgg a waxtaane. Te li ñu bëgg a waxtaane mooy lan? Mooy rôle bi ndaw am ci société am. Ki nga xam ne mooy ndaw di waxambaane, rôle bi mu am ci société bi muy dund, wala sax ci dëkk bi muy dund. Wolof day faral di wax naan: "Wan ma say ndaw, ma wax la sa réew ëllëg." Wolof day wax ne: "Wan ma say ndaw, ma wax la sa réew ëllëg nu muy mel." Lu mu ci bëgg a jàngale ne ndaw lu mat a bàyyi xel la. Waaye Borom bi tabaaraka wa taala, lan la ñu wax? Nee na bu ñu duggee aljanna, ñëpp ay ndaw la ñuy doon. Ñëpp dañ leen di delloo ba ci jamonoy jeunesse. Kon ak màgget du dugg aljanna. Yaani Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn meer dafa mos a ñëw si moom ne ko: "Ñaanal ma ma dugg aljanna." Yonent bi di ko tooñ ne ko: "Màgget de du dugg aljanna." Rek màgget bi toog di jooy. Mu woowaat ko ne ko: "Li ma la bëgg a wax moom mooy ne keroog bu ñuy dugg aljanna, même ña màggetoon sax, Borom bi da leen di delloo ñu nekk ay waxambaane, góor ak jigéen." Lan moo tax Borom bi taamu waxambaane ci aljanna? Laaj la bu ma laaj ñëpp. Lan moo tax Borom bi moom mu taamu waxambaane, taamu jeune, taamuwul màgget, taamuwul ndaw, mu taamu jeune? Kan moo ñu ciy dimbale? Lan moo tax mu taamu waxambaane? Ab laaj la de boo xam ne dama koo laaj ñëpp. Daa mel ni am na loxo bu may gis ci ginnaaw de. Aha, fële laa koy gis ci góor ñi ci ginnaaw. Kon da ngeen di gis ne ka tollu ci waxambaane daanaka moo tollu ca digg doole, ca la taaru nit ki di feeñ, ca la dëgg-dëgg kàttanu nit ki di mat, waaye dëgg-dëgg it ca la mébét yi di gën a bëri. Boo xoolee, boo demee ci suñu papa yi tey, dañ lay wax ne: "Ah, ñun de moom ci suñu jamono." Daa iman dañuy wax ne ci suñu jamono. Kon da ngay gis ne kon tollu woon nañ jamono ji nga xam ne tey seeni doom ñoo fa toll wala seeni sët. Kon jamono jooju nag nekk loo xam ne nit ki bu ci tollee léeg-léeg du xam ban jamono la ne, mais ñi ci tollu woon ba wees ko nag ñoo koy jàppale, ndax de di jamono joo xam ne lislaam kooku la soxla, soxla na mag ñi, soxla na ndaw ñi, mais ñooñu la gën a soxla, ndax ñoo toll si kàttan. Bu ne acca nañ yëkkati, ñan la ñuy woo? Waxambaane. Duñ ne nañ yëkkati taabal bi, bukk ne nañ woo paa yi, déedéet, nañ woo waxambaane yi la ñuy wax. Buñ ne woon tey dañuy liggéey fii miiru école bi wala dañ fiy tabax ñaari classe, buñ neen acca nañ waa ñiy liggéey ndox lañ soxla, nan la ñuy woo? Xanaa du jànq si. Kon waxambaane dafa am rôle bu mag bu muy jouer ci société bi mu nekk. Moo tax nag mu nekk ku war a bàyyi xel ci société bi mu nekk. Kon ci loolu nag dañuy daal di njëkkee rek kii di waxambaane ci al islam, makaanatu shabab ci islam, place bi waxambaane am ci l'islam. Ginnaaw loolu nag ñu joxe ci yenn ci ay exemple ci ñi dund ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ jógee ci loolu nag ñu daal di ñëw ci waxambaane ci suñu jamono. Kon nga gis ne daanaka Alquranul Karim bariwaana lu mu wax daa di tudd baatub waxambaane, jëfandikoo ak waxambaane. Ba tax Borom bi tabaraka wa taala wax ne: "Allahu alladi xalaqakum min daafin summa jaala min baadi daafin quwwa summa jaala min baadi quwwatin daafan wa shayba." Mu ne Borom bi nga xam ne moo leen bind, bind leen ngeen nekk ñu néew doole. Mu bind la nga nekk liir, mënaloo sa bopp dara, xamoo sax fan nga ñëw, xamoo lu la fi indi, ngay jékki-jékki, nee na ngay dem di dem ba nekk waxambaane, mu def ci yow kàttan bu mat, def ci yow nga doon koo xam ne loo yëkkati, loo sumb daan ko, loo song teg ko ci suuf. Moo tax mu ne summa jaala min baadi daafin quwwa. Kon ginnaaw ba nga jógee ci néew doole yi ngone, Mu daal di la defal kàttan na nga nekk waxambaane. Mu ne summa jaala min baadi quwwatin daafan wa shayba. Nee na ginnaaw nag waxambaane, mu daal di la defalaat nga nekkaat feebar, nga mujje nag ba nekk ak màgget. Ndax léeg-léeg nga gis benn màgget, ñu ne la i dafa bokkoon ci ñi ëppoon kàttan si dëkk bi. Kon nga xam ne ndekete borom bi day able. Kon ci biir néew kàttan ka am kàttan, néewaat kàttan. Kon diggante boobu nit ki dafa war a profitoo ci dundam te xam ne yàggul. Ci biir yàggul boobu it, loo ci dund daan la ko laaj, noo ko dundee dinañ la ko laaj. Moo tax kàttan boobu bëriwul. Ba tax sax ñu bëri ci borom xam-xam yi dañuy wax naan kon jeunesse mu ngi commencé ci diggante 15 ans nit ki jëm 40 ans. Am sa ñu wax ne diggante 18 ans jëm 40 ans. Boo xasee ba weesu 40 ans, daanaka dugg nga ci jëm mag. Kon diggante boobu nekkete taxu koo bari. Mais ci biir diggante boobu nag ci la lislaam defaree ay góor yoo xam ne histoire da leen di tudd ba tey, ay ndaw ñoo xam ne dañoo dund ak yonente bi wala ay yonente lañ, borom bi yónni leen ci biir at yooyu. Moo tax si biir at yooyu borom bi ne ñu jamono jii de la leen seytaan di soxla, ndax xam na ne jamono jii la diina gën a am yitte ak yéen. Moo tax borom bi ne ñu nag inna sheytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Nee na seytaane nag dëgg-dëgg mooy seen noon, mooy seen noon bu mag bi nga xam ne moo génnee seen maam Aadama ak Xawwa ci aljanna. Te lii mébétam si yéen mooy comme borom bi nee na ko dama laa rëbb, génne la ci sama yërmande, yow waa safara nga. Kon lii mébétam mooy mu am ñamu àndal buy dem. Mu ne kon na ngeen ko moytu. Moo tax moom seytaan si boppam bokk na ci li mu wax borom bi, nee na ko wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna aadaana al an'am wala amurannahum fala yugayyirunna xalqallah. Mu ne ñii de dinaa leen réeral, danaa leen jaxase, danaa leen moyloo seen borom, dinaa leen sax sanzeloo mbindinu borom bi tabaraka wa taala. Borom bi tontu ko ne ko illa ibadiya salihin. Borom bi ne ko nag ba mu des sama jaam ñu baax ñi, ñooñu moom munaloo leen dara. Kon yal nañu Yàlla boole ci jaamam ñu baax ñooñu. Moo tax borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xam ne Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma moo ko solo. Te xam ngeen ne Abdullah ibnu Abbas, defe naa ne buñ ko xamul it, defe naa turam moom kenn wóoru ko fi, ndax béréb bii ñu toog te ay kàngam di fi génne, ay jàngkatu alquran di fi génne, ñuy roy yonente bi ak i soxnaam di fi génne, béréb bi Abdullah ibn Abbas lañ ko tuddee. Defe naa ne kon duñ ko fi présenté kenn. Abdullah ibn Abbas bokk ci ña nga xam ne ndaw lañu woon, waaye gi mu nekkee ndawit dafa soobu ci lislaam. Bi mu sooboo ci lislaam it, mu bokk ci ñi nga xam ne histoire da leen di tudd ba tey. Abdullah ibn Abbas, kenn du wax tafsirul Quran te tuddul Abdullah ibn Abbas. Kenn du wax xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tuddul Abdullah ibnu Abbas. Li waral loolu nag bokk na ci ñaanu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko ñaalalee allahumma faqihu fi diin wa allimhu at-ta'wil. Borom bi tabaraka wa taala, maa ngi lay ñaan nga defal ko moom mu doon ku dégg diine, waaye mu doon it koo xam ne dana xam xàmmee la laayay borom bi tabaraka wa taala di wax. Moo tax Omar ibnul Xattaab daa iman da ko doon teg si wetam. Li mu nekk nekk ndaw, nekk jeunesse, mais Omar ibnul Xattaab da ko doon teg si wetam ngir xam gi mu xam waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir xam gi mu xam téerey borom bi tabaraka wa taala. Kon kooku mooy suñu turandoo école di Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Moom Abdullah ibn Abbas mu nettali ci xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na ma baasa allahu nabiyan illa shaban wa ma utiya al ilmu aliman illa shaban, summa tala hadihi al aya sami'na fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Nee na moom Abdullah ibn Abbas, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Borom bi tabaraka wa taala de, képp ku mu mos a yónni ci ak yónninte, ci ndawam la ko yónni. Kon ci jamono yi jeunesse am, te ñi ëpp si ñoom sax ci ka jama ba ñuy àgg ci 40 ans la leen borom bi tabaraka wa taala yónni. Mu ne it ñi mu jox xam-xam it ci diggante jeunesse am la leen ko jox, laata ñuy àgg 40 ans ba 40 ans. Li des ci loolu nag, dañoo mujje di joxe xam-xam boobu ak di ko càmbaraat. Ñu joxe ci exemple rek ku mel ni imaam an-Nawawi rahimahullah. Defe naa imaamu Nawawi ñu bëri xam nañ ko fi de. Defe naa ñu bëri dégg nañ fi turam, même buñ ko gisul. Imaamu Nawawi, Arbaina Nawawi bi ñuy faral di jàng ci xadis, te muy téere bu ndaw, defe naa néew na nga daje ak élève te fekk yoru ko. Lu ci ëpp ci ndaw ñiy jàng moom la ñuy feree ci xadis. Moom imaamu Nawawi boobu ba tey moo bind ar Riyaadu Saalihiin, téere boobu tudd Riyaadu Saalihiin. Ba tey moom imaamu Nawawi la mu bind ci ay téere ëpp na juróomi téere yoo xam ne moom imaamu Nawawi moo ko bind, te ba tey jii bokk na ci téere yi ñuy gën a jàng ci lu jëm ci xadiis. Imaamu Nawawi, xam nga ñaata at la dund? Imaamu Nawawi 40 ans la dund. Kon nga xool diggante 40 ans, jamonoy jeunesse am daanaka ca la génn àdduna. Mais ci biir loolu bàyyi na fi loo xam ne ba mu faatoo ay téeméeri téeméeri at la si ginnaaw, ba tey ñun ñii ñu koy tudd. Loolu liñ ciy jàngee mooy ba mu tolloo ci jeunesse am de, xeex na ak seytaan, waaye xeex na ak bakkanam ba not bakkanam, ba jéem a tënku ca la borom bi tabaraka wa taala bëgg. Nee na bi mu waxee lii, moo Abdullah ibn Abbas nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lii, mu daal di jàng laaya bi borom bi di wax ne sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Mu daal di indi ci qissatu Ibrahim alayhi salaam. Ibrahim alayhi salaam moom, laata borom bi di ko yónni, dafa nekkoon seen dëkk fa ko borom bi tabaraka wa taala yónnee. Bi mu fa nekkee, waa dëkk bi ñëpp dañuy jaamu ay xërëm, ba mu des moom Ibrahim du jaamu xërëm. Même papaam bi ko jur sa wey juram bu góor ci loolu la nekkoon. Bi loolu xewee, moom Ibrahim mu doon ndaw loo xam ne day góorgóorlu moom ci sori caaxaan. Xam ngeen ne borom bi tabaraka wa taala ñi mu yónni ñëpp da leen a préparé. Moo tax boo xoolee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu naan kaan alam najidka yatiman fa aawaa wa wajadaka dallan fa hada wajadaka ailan fa agna. Limal ko moom fa mu ko fekkoon ak lim ko defal. Moom Ibrahima alayhi salaam, way juram bu góor da doon yett ay xërëm. Ci biir yett ay xërëm yooyu, da ko doon yónni mu jaayi ci dëkk, ci biir dëkk bi ak dëkk yi leen wër. Ibrahim am gi mu am yar, bëggut a bàyyi ndigalu way juram, waaye bëggul way juram wax mu teg ci baat bu ko way jur bi joxee xërëm yi ngir mu jaayi ko. Xam na ne lii baaxul, waaye du gàntal baay. Ni muy def mooy day gàddu xërëm yi, bu génnee ba si biti, mu dugg si kër yi di laajte kuy jënd lu baaxul, waaye kuy jënd luy lore, kuy jënd loo xam ne kër gu mu dugg ñooñu yàqu. Ba benn waaye ne papaam: kii bu ko yónnee, ndax kii day yàq sa marchandise bi, bu génnee day laaj kuy jënd lu baaxul, te kenn du jënd lu baaxul. Ba booba papa ji tere ko njaay mi. Mais fi ñu ci bëgg a wax mooy moom Ibrahima alayhi salaam, jamono ji ko borom bi yónnee muy woote ani abudullaha wajtanibu taaxut, li mu doon woote mooy jaamu leen Yàlla, moytandiku leen seytaan ak caaxaan. Waa dëkk bi ñëpp won ko ginnaaw. Bi ko waa dëkk bi wanee ginnaaw, benn bés, comme dëkk bi ay xërëm la ñuy jaamu, kon yettoon nañ ay xërëm yu mag yu nekkoon ci penc bi, mu am yeneen yu ndaw. Benn bés waa dëkk bi ñëpp génn dem ca àll ba, ba mu des fi benn màgget ak moom Ibrahima. Bi waa dëkk bi di génn nag, moom dafa déclaré ne dafa feebar. Bi mu déclaré ne dafa feebar, ñoom ñëpp ñu dem, mu des fi. Bi ñu demee, laata ñuy ñëw, mu gor seen xërëm yëpp ba mu des bu mag bi.
Mu daal di jël semmeñ bi lonku ko ci xërëm bu mag. Bi loolu xewee, waa dëkk bi buñ ñëwee, lañ la njëkk a wax? Man faala haada bi alihatina? Kan moo def lii suñu yàlla yi? Suñu yàlla yi, kan moo leen gor? Màgget bi fi desoon daal di génn si ne leen: sami'na fatan, ñun de dégg nañ ak waxambaane. Kon baatu waxambaane bi ñu soxla woon ñoom, dégg nañ ak waxambaane bu ñuy wax Ibrahim de, mu taxaw di wax ak ñoom. Bi loolu xewee, ñu ne: ah, kon moom laati moom daal, toujours moom, woowal leen ñu Ibrahim. Ñu daal di yónni ay waxambaane ñi moom, ñu dem jiital si ko indi. Bañ yegsee, ñu ne ko: Ibrahim, suñu yàlla yi nga gor nag? Mu ne leen: bu mag bi de moo yónni woon ñu ndaw ñi, ñu bañ, mu gor leen. Fasaluhum in kaanu yantiqun, laaj leen leen, ñu ngi noonu, bu fekkee dañuy wax. Ñu daal di xoolante ne ko: yow Ibrahim, xanaa wéroo? Yow xam nga ne lii yi ay xërëm lañ, duñu wax, nga ne ñu laaj leen. Ibrahim daal di leen wax ne: kon nan ngeen di jaamoo loo xam ne du leen jëriñ, waaye mënuta dàqal boppam lor? Bi loolu xewee, summa nukisu ala ruusihim, ñu daal di am kersa sëgg. Kon nga gis ab waxambaane la, waaye mu ngi orienté ay mag, donte nag ñu nekk mag ñoo xam ne Yàlla deful woon si ñoom tawfiq ba nanguwuñu dégg dëgg. Ñu daal di wax ne Ibrahim mi faaw ñu sàkkal ko pexe, ndax bu jógewul si dëkk bi de, ñun li ñu bëgg duñ ko am. Ñu daal di réunion, daal di dëppoo ci ne ñoom ñi ci dëkk bi ñëpp, ku ne da ngay taxani ji indi sa sayu mat. Xam ngeen ni ñun ñi fi toog nii ñëpp, ku nekk bu taxani woon indi sayu matam, loolu lu muy toll day bëri de. Même way juru Ibrahim bu góor sax dafa bokkoon ca loolu. Ñu dem taxani ji ñëw, ñoom ñëpp ñu jàll, ñu taal ko, mu yendoo tàkk, fanaan ci ba mu leer leen ne tàkk-tàkk bi nag léegi sax sotti ndox rek, ñëw sotti siwoy ndox rek fayu ko. Ñu daal di jël Ibrahim dugal ci biir safara si. Biñ koy dugal ci biir safara si, borom bi nga xam ne moom moo yónni Ibrahim, def ko mu doon waxambaane, doon ku jub, borom bi daal di wax safara si ne ko: yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ne ko: yow safara sii de, doonal seddaay, waaye bul doon sedd buy lore, sedd bu ànd ak jàmm ci kaw Ibrahim. Bi loolu xewee, ñoom dugal nañ Ibrahim ci safara si, dem nañ seen kër, commencé nañ xappi, jàpp ne léegi moom dañuy dëkkee jaamu seeni xërëm, ndax Ibrahim mi leen doon sonal, waxambaane bi fi nekkoon di woote ci njub, nekkatu fi. Safara si di tàkk, di tàkk, di tàkk ba jeex. Ibrahim daal di fëgg jóg. Ñu gis ne kañu taaloon ne ndekete tàkkul. Ibrahim ne leen: sama borom bi nga xam ne moo ma bind, bind leen, di borom asamaan ak suuf, di borom bi nga xam ne moom rek lañ war a jaamu, te jaamu ko di jëriñ, ñàkk koo jaamu di lor, moo ma musal ci safara si. Kon qissatu Ibrahim lañ fay jàngee mooy ak njëriñu waxambaane. Muy dem nag, Ibrahim di woote ba muy am ñu nga xam ne ñu ngi jub comme Ibrahim, ñu ngi jéem a topp ci njubam. Kon nit ki ndekete doo wax ne damay bàyyi ba màgg. Daa iman bari na li ñuy wax jeunesse la rek, su ma màggee damay tuub. Kan ci ñun moo xam kañ la ko dee di dikkal? Ñaata ci suñuy moroom ñoo ñu jiitu? Ñoom lan lañ def ba dem? Defuñ dara. Nekkul ne dafa am benn bàkkaar buñ dem mu jële leen fi. Ñun lan lañ def ba des fi? Defuñu dara, génnewuñu leen tus. Kon li kulli shay'in ajal. Kon ku nekk sa bés ngay xaar. Comme suñu bés la ñuy xaar nag, te xamuñu kan kañ la ak naka la, nañ ko waajal. Moo tax imaamu Shafii rahimahullah daf doon wax ci ay abiyaatam, mu ne: tazawwadu min attaqwa fa innaka la tadri ida janna laylan hal taisha ila alfajri. Mu ne: kam min fata yumsi wa yusbihu laahiyan wa qad nusijat kafaanuhu wa huwa la yadri. Ay abiyaat yu gudd la, waaye ñu tànn ci rek ñaar. Moom imaamu Shafii mu ne na nga ut yóbbal, te yóbbal bi gën mooy yóbbalu ragal Yàlla. Kon na nga waajal ci sa jamonoy ndaw, nga waajal sa ëllëg. Te ëllëg buñ ko waxee du suba, du korite, du tabaski, mais bés bi nga xam ne ca ngay daje ak sa borom. Mu doon bés boo xam ne borom bi nee na: kullun aatihi yawmal qiyaamati Fardan. Nee na ku ne si ñun day ñëw jàkkaarloo ak moom Borom bi tabaraka wa taala, mu laaj la nga tontu. Nee na te bés boobu, nee na laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahman. Nee na bés boobu kenn du ŋaang lu dul ko Yàlla ne waxal. Te bu la nee waxal, lan ngay wax? Mu ne wa qaala sawaaba, doo wax lu dul dëgg. Kon bés boobu bu ne ëllëg rek mooy bés booboo tax mu doon nag lu mat a waajal. Kon Imaamu Shafii mu ne xamoo ndax boo tëddee di nga fekkee fajar. Mu ne kenn ci ñun xamul kañ lay dee. Mu ne waaye ñaata ci ay waxambaane ñooy dox di dingi-dingi, ñaata ci ay waxambaane ñooy dox di bonde. Mu ne ñaata ci ay waxambaane ñooy dox, bu ñuy dox nga foog ne dañuy xar suuf si, wala nga foog ne dañuy sut garab yi ak montagne yi. Mu ne waqad nusijat kafaanuhum wa huwa la yadri. Nee na te fekk seen càngaay ma nga ca koñ bay jaay, rullo boobu di jaay ca koñ ba, ñoom ca lañ bokk. Wa huwa la yadri, te moom xamu ko. Mu ne wa kam min arusin zuyyinuha li zawjiha wa qad qubidat arwahuhum laylatal qadri. Nee na ñaata ci ay séet ñoom la ñuy yóbbu salon, defaral leen, sañseel leen ba ñu baax. Nee na te fekk ci guddik ceet googu ca la malakul mawti di jël ruuxam. Mu ne kon ku nekk na ko waajal. Dee amul ndaw laa. Ñi fi toog ñëpp, ku ci nekk am nga sa morom bu faatu. Ku ci nekk am na koo xam ne sa rakk la, faatu na. Buñ nee sa rakk la, yaani yaa ko mag. Ku ci nekk am na koo xam ne moo la féete woon kaw, sa mag la te faatu na. Kon la yóbbu ñooñu du ñu bàyyi. Moo tax ñu jar mu mat a bàyyee xel. Moo tax it Borom bi tabaraka wa taala di wax ba tey ci jeunesse, mu ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Mu ne ñii de ay ndaw lañ, ñii de ak jeunesse lañ, waaye bi ñu nekkee ay jeunes, lu ñu def? Amanu bi rabbihim, dañoo gëm seen borom. Bi ñu gëmee seen borom it, Borom bi tabaraka wa taala nee na fa zidnahum huda, ma daa di leen yokku ak njub. Kon nga gis Borom bi tabaraka wa taala ne toujours day bàyyiloo nit ci xel ci jeunesse. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ne sabaatun yudilluhum allahu fi dillihi yawma la zilla illa zillu. Nee na juróom-ñaar a ngi nii, juróom-ñaari kuréel a ngi nii. Nee na bu ëllëgee yowmal qiyaam, bés boobu nga xam ne nee na jant bi dañ koy wàccee ba muy tiim bopp nit ñi, ñu lem asamaan ni basan tegee ko boor, lem suuf ni basan tegee ko boor. Nee na bés boobu dina am ñoo xam ne jant bi du leen tiim. Moom Borom bi tabaraka wa taala moo leen di defal barrage, defal leen ak ker boo xam ne mooy dox seen diggante ak jant bi ba naaj bi du tappe seen kaw. Bés boobu nga xam ne ci tàngooru naaj bi dinañ ci gis ñoo xam ne seen ñaq dana ñëw ba tolloo ak seen dënn. Ñu ne bal sa day am ñu lab ci seen ñaq, am ñoo xam ne seen ñaq ci suuf, seen suufu tànk lay tollool. Ku ci nekk na sa ngëm Yàlla toll. Léegi nag mu ne ci biir ñooñu nag am na juróom-ñaar ñoo xam ne Borom bi moo leen di keral ban jant bi du tappe seen kaw. Mu lim ci nag juróom-ñaari kuréel la ci lim, waaye ñun bi ñu ci yitteel mooy shaabun nashaa fi ibadatillah. Nee na ak waxambaane boo xam ne ndawam yépp ci jaamu Yàlla la ko def. Talul dem soirée, gars yi nee nañ moom seer la. Talul sol mini bu dee jigéen la, talul meesu, talul xeesal. Lan moo ko yitteel? Jaamu boromam. Moom la Borom bi ne innahum fityatun amanu bi rabbihim fa zidnahum huda. Daal la ne seer nga, yaay doon seer bi ci dëkk bi, yaay doon ngaaka bi, yaay doon dof bi, yaay doon màgget bi. Ku la romb dana la ne xool ko moom dafa taatu. Ku la romb ne ah, xool ko moom, bañ na ko ba paay rek lay fréquenté, kii dafu boppam xale. Ñooñu nag jàppal ne ci sa seer googu nga ne ca la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg ñooñu. Mais du moom kese, mais Borom bi tabaraka wa taala da leen a tagg ne fityatun amanu bi rabbihim fa zidnahum huda. Nee na ay ndaw lañ ñoo xam ne ngëm Yàllay kese lañ def ak yonenteem. Nee na ñu dolli leen nag ak njub. Kon ba ñu tegoo ci njub, Borom bi tabaraka wa taala da leen a dolli ak njub.
Léegi nag yonent bi wax ci xadis boobu nga xam ne juróom-ñaar ñooñu nga xam ne borom bi moo leen di keral, mu ne shaabun nashaa fi ibadatillah, waxambaane ba nga xam ne ab jeunesse am yëpp jaamu Yàlla la ko def, jàng alquran, déglu waaraate, dem jàngi ji ca ustaaz wala ca imaam, dem daara ja, julli naafila. Loolu rek mooy li nga xam ne moo ñor ndaw boobu. Nee na ñooñu nag borom bi tabaraka wa taala moo leen di yokk ak njub. Yal nañu ci Yàlla boole, yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne jeunes yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da leen a tàgg. Xam ngeen ne nit nekk na xale te yonent bi jiital ko ci kanami mag. Ñu joxe ci exemple Usaama Ibnu Zeyd. Usaama defe naa ne ku ne dégg na ko, wala ñu bari dégg nañ ko, ñu bari dégg nañ jeysu Usaama. Jeysu Usaama ñu bari dégg nañ ko. Usaama Ibnu Zeyd dafa nekkoon ndaw, waaye nekk ndaw bu jàmbaar si diine, nekk ku gëm Yàlla, gëmug yonenteem. Usaama Ibnu Zeyd ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe armée jullit ñi, mu jiital ko ci armée boo xam ne ñoom Aboubacar nga fa woon, ñoom Omar, ñoom Khalid, ñoom Ousmane, ñoom Ali, ñoom Muaz, ñoom Musab, ñëpp a nga fa woon. Mu tànn Usaama Ibnu Zeyd ne ko yow yaa jiite armée bi ci guerre bi ba keroog ngeen di dellu si. Jamono jooju Usaama ñaata at la am? Jamono jooju Usaama amul 20 at. Jamono jooju 18 at la am moom Usaama Ibnu Zeyd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mag ña fa ne te jiital ko moom. Lu ko waral mooy njàmbaarte ga mu am. La muy nekk nekk ndaw mooy dafa taxawal diine. La muy nekk nekk ndaw mais dafa jàmbaar. Léeg-léeg dañuy wax ne xale laa, mataguma jiite, mais da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même ndaw sax bu gisoon ci moom yenn taxawaay yi da koy jox benn responsabilité. Kon ci loolu la joxoon Usaama boobu responsabilité. Te nee naa leen jamono jooju Usaama amul 20 at yu mag. Te ci jamono ja nga xam ne ñoom Abubakar Siddiq ña nga fa nekk ay kilifa ci diine ji, mais ma azalika yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital ko. Kon loolu la muy wone mooy taxawaay ga ndaw ga am. Xam ngeen ne ak réew bu bëggee baax, jeunesse bi dañuy baax. Jeunesse bi su baaxee rek réew bi day baax. Li tax loolu mooy jeunesse lu mu bëgg a soppi da koy soppi. Gis nga ndaw ñii ngay gis nga leen di xeeb, suñu jógoon tey ne bëggatuñ lii ci suñu dëkk, day day. La moo tax ñoom ñooy dooley dëkk bi. Tey coow li mën na bëri bëri bëri, mais lu ñu bëgg a liggéey lu mu mënta doon faaw ñu woo leen ci. Bu ñu yéexee génn sax da ngay dégg ñu naan woo leen xale yu góor yi nañ génn si, woo leen ndaw ñi nañ ñëw jàpp si liggéey bi. Kon doole biñ ci am la. Te loolu exemple am kenn waru ko si réew ak ndaw lu mu bëgg a soppi bu taxawee dina ko def. Loolu moo tax da ngay gis ne l'islam toujours day junj ci ndaw, day bàyyiloo xelit jullit bi lii di jamonoy jeunesse am. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu wax ci xadis ne lan tazula qadama abdi yowma alqiyama hatta tusal an arbaa. Nee na nit ki de du jéggi siraat mukk, tànk càmmoñam du fekki tànk ndeyjooram ci siraat lu dul dañ ko laaj ñeenti mbir yi. Mu lim ci ne ci jeunesse am daan la laaj yow sa jeunesse lan nga ci def, da nga doon jaamu Yàlla, da nga doon topp ay ndigalam, da nga doon moytu ay tereem, da nga doon digle lu baax, da nga doon tere lu bon, wala da ngaa nekkoon ci ay jaaxaan. Loolu moom ala kulli xaal, muy man muy keneen, borom bi tabaraka wa taala bés dina jot mu laaj ñu ko. Moo tax loolu nekk lu mat a bàyyee xel. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne igtanim xamsan qabla xamsin. Nee na profitool ci juróom yi laata juróom di ñëw. Mu ne profitool ci sa dund balaa dee di ñëw, profitool ci sa wér gu yaram balaa feebar di ñëw, profitool ci jamono ja nga amee temps balaa ngay xat. Mu ne la profitool nag ci sa ndaw laata ngay màgget.
Mu ne profitool it ci jamono ja nga wéree laata feebar di dikk. Kon nga gis ne ndekete juróom yële boo ci sàgganee ba juróom yële ñëw rek, benn boo ci sàggan ba moromam ñëw rek, lan ngay wax? Yii aka neexoon démb doon tey, aka neexoon démb doon tey. Te ku romb jamono ja nga nekkoon rek danga koy rëccu. Man mii di wax ak yéen maa ci njëkk. Saa bu ma xëyee ne bu démb doonoon tey, te pourtant man demaguma lu bari, mais teewul damay rëccu la tool la nga xam ne moom laa wees. Saa su ne damay naan bu démb doonoon tey damay gën a jàng, parce que lan moo tax léegi am na lu ma tënk, am na lu ma mënoon mënatuma ko, am na temps bu ma amoon amatuma ko. Boo demee ba màgget noonu la. Te ku fowee sa ndaw, jàppal ne say sët sa danañ ko dégg. Maamam moo fi defoon lii. Surtout suñu dëkk bii di Sénégal, loo fi mënta def, waxuma la sa njaboot de, mais say sët sax nga xam ne fekkante woo ak ñoom danañ ko dégg. Bu dee lu baax de léeg-léeg ñu fàtte ko, mais bu dee lu ñaaw dañ la koy dencal. Ku ñu xulool ñu wax ko ko, ku ñu joteel ñu fàtteel ko, sa maam moo fi defoon lii. Moo tax suñ benn ustaas di daan wax naan la gaa yi Firawna ya waxoon Muusa dañ koy wax Sénégal, ne ko alam nu rabbika fiina walid wa labista fiina min umrika sinin wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin. Nee na danañ la laaj, xanaa yow, xanaa du yow, ñun ñoo la jur, juddu woo fi barki démboo njaay, dund ak ñun fii si dëkk bi, du ngeen ko dégg fii, même ñun ñi nekk Mbuur sax feneen dañ koy dégg. Doo doomu diwam fii, kañ la fi màgg moom ba yore micro, dañ koy dégg. Bu fekkoon jëf nga fi jëf ju ñaaw nag, dañ lay wax ne wa faalta faalataka allati faalta, te nga jëfoon fi sa jëf, moo fi defoon nangam bi, moo ñëw soppeeku ne la day waar nit ñi. Moo tax nag loo bañ ñu fàttali la ko ëllëg, moytu ko ci sa jamonoy ndaw. Waxambaane la, léeg-léeg seytaan daf may woo, ma xale la, xale nga rek, léegi tey mu jeex, après dangay tuub nga jàll si leneen. Seytaan loolu la lay wax. Seytaan moo lay dugal nga ne man ah comme jeunesse laa moom, faaw ma aju. Léeg-léeg sax doo roy ci sa solin ñii di ay jullit, léeg-léeg ngay solinu ñoo xam ne bokko ak ñoom diine, ñoo xam ne tey waroo leen fréquenté, moo xam jigéen la, moo xam góor la. Parce que lan ngay xalaat? Man ndaw laa, su ma màggee tuub, te wax nañ ko fi sànq, kenn xamul kañ lay màgg, kenn xamul ndax dina màgg. Beneen bi it moom mooy léeg-léeg yow société bi nga nekk moo lay xamal ne yow de ndaw nga, lii danga koy def rek, jeunesse la rek. Foo dem nag danga ko fay fekk, baatu jeunesse la rek. Mais jeunesse lu mat a bàyyi xel, ndax ñi lay wax naan jeunesse la rek dangay dund sa ndaw mu jeex, ñoo lay waxaat ne xanaa du yaa fi defoon lii, xanaa du yaa doon solo nii, yow kañ nga fi tuub? Xale yi dañuy def ni yow rek, bu ñu màggee bàyyi, loolu lañ lay wax. Moo tax nag mu mat a bàyyi xel, nekk loo xam ne képp ku ne mën nga ko bàyyi xel. Suñu jamono ji ñu ne dañuy roy ña nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine, bokkuñu ak ñoom jubluwaay. Te ki war a doon suñu royuwaay dëgg-dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, waaye ak ay soxnaam. Kon jigéen ñi ci ñan lañ war a roy? Ci soxna yonent bi ak saxaabiyaat ya dundoon ak moom, ci nañu doon dundee. Waaye góor ñi ci ñan lañ war a roy? Góoru jullit ci yonent bi ak ay saxaabaam ak mag ñu baax ña nga xam ne ñoo dund seen ginnaaw te dundoo te tegu woon ci yoon wa nga xam ne moom la yonent bi tegu woon ak ay saxaabaam. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne ñu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Nee na am ngeen ak royuwaay bu mag bu mat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci li ñuy roy yonent bi nag du mujarrad bu ñu nee yonent bi rek nga ne iskay, du loolu kese de. Loolu bu ci bokkee it du loolu kese. Yonent bi nan la dundee, ay saxaabaam nan lañ dundee, nan la leen yare, ay soxnaam ak soxnay jigéenu jullit ña nekkoon ak ñoom nan lañ dundee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata borom bi di ko yónni, Yu borom baa ngi ko yónni bi muy am 40 ans. Mais avant ñu koy yónni, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ndaw boo xam ne ci Màkka, ku amoon lu muy dénkaane si moom ngay dem dénk ko ko. Lu ko waral? Fa juboon. Ñu koy woowee as-sadiq al amin, ñu koy woowee ku dëgg waaye ku jub. Ñu ne gars yi boo ko dénkoon dërëm sax, léeg-léeg gars yi dénk la dërëm pour seetlu la, mais buñ ko mosaan a dénk dërëm, da koy takk ba mu dëgër denc, bii di wax ko moom. Keneen ñëw mu takk boobu ba mu dëgër denc. Dangay gis ku ko dénk ren ba déwén di seetlu ba xam na dina ko lekk jox la. Léeg-léeg danga ciy def màndarga, boo ñëwee ne ko la ma la dénkoon, mu génnee ñëw joxaat la. Ca lañ ko tuddee al amin. Ñu ne mosuta wax lu amul, mosuta jël lu mu moomut. Avant zalika zen la woon, amul woon soxla ak caaxaan, amul woon soxla ak lu Yàlla bëggul, ba keroog borom bi tabaaraka wa taala di ko yónni. Kon kooku mooy suñu royuwaay. Ba mu ñëwee Màkka daa fekk gaa yi, ba mu juddoo Màkka daa fekk gaa yi ñuy jaamu ay xërëm. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosuta jege fu ñuy jaamu xërëm. Dafa fekkoon gaa yi ñuy naan sàngara, mosu faa jege. Ba tax na am na benn xew-xew bu xewoon ca Màkka, jamono jañ doon tabaxaat Kaaba bi. Ba ñuy tabax ba mu des teg xajarul aswad, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ne bañ koy tabax, ñu daal di xëccoo ak xëccoo am seen biir. Liñ doon xëccoo nag mooy kan mooy teg xajarul aswad. Xam ngeen ne xajarul aswad, booy seetaan Kaaba gi nii, am na xeer bu weex ba fa nekk te nit ñi di ko fóon. Da ngeen koy gis télé wala boo yoree photo Kaaba gi, danga ciy gis lu weex nii lu nekk ci benn koñ xaw a jege suuf. Loolu la ñuy tuddee xajarul aswad. Ba ñuy liggéey ba mu des tegaat xajarul aswad, famille yi nekk Màkka daal di xëccoo. Xam ngeen ne xajarul aswad moom am na lu ca Yàlla def, li tax ba ku dem Màkka lu mu métti métti di nga góorgóorlu ba laal ko, même boo ko mënta fóon. Moo tax Omar ibn Xattaab ba mu koy fóon daf ko wax ne ko: xam naa ne xeer nga, waaye bu dul woon ni ma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu lay fóon, kon du ma la fóon. Mais comme gis naa yonent bi fóon la, kon ma xam ne lii ci jaamu Yàlla la bokk te muy xeer. Biñ jot àggee ci teg xeer bi, ñu xëccoo ak famille bii ne ñun ñoo koy teg, famille bii ne ñun ñoo koy teg. Li waral xëccoo bi mooy ña koy teg ak puukareewu lay doon ci ñoom ci kaw ñeneen ñi. Xam ngeen ne arab daan puukarewu, te bokk na ci liñ daan puukarewoo mooy askan. Ci loolu ñu ne daal di dëppoo ne kon comme noonu la, xëccoo nañ, kenn nanguut a bàyyi sa morom, kon nañu def kii njëkk a dugg si. Comme ñu toog ci bërëb bii, ñun ñëpp ñuy xool ci buntu bee, ñu ne kii njëkk a dugg si de moo ñuy àtte. Bi ñu waxee loolu, toog tuuti rek, yonent bi daal di tëll si rek, ñoom ñëpp ñu jóg daal di kontaan ne innahu al amin, al amin, al amin. Ñu ne ah, al amin de ñëw na, ku jub ki de ñëw na, ku maandu ki de ñëw na, kon de am nañ chance, ku maandu kee ñu nar a àtte. Bi loolu xewee, yonent bi daal, ñu daal di wax yonent bi la dox seen diggante, te boobu Yàlla yónneegu ko, boobu mu ngi ci diggante 30 ans. Mu ne leen indi leen sër, ñu indi sër, mu lal, yëkkati xajarul aswad teg ci sër bi, daa di ne comme ñeenti famille lañ, famille bu ne nañ jàpp ci cat, ci benn cat. Xam ngeen ne sër ñeenti cat lay am. Famille bu ne seen kenn, seen kilifa gi jàpp ci cat bi. Ñu yëkkati ba fañ ko war a teg, mu ne leen teg leen, ñu teg. Mu yëkkati xeer bi daal di ko placé fañ ko war a placé, ñu continuer liggéey. Bi loolu xewee, jàmm am ca Màkka. Te xam ngeen ne ñoom ak xeex da leen a yomboon saka xeex ci lu jëm ci wàllum famille. Mais kon jamono jooju nga gis ne ki leen dimbale ba jafe-jafe amu fa, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nekkoon ak jeune jamono jooju. Kon nga gis ne ak jeunesse am na solo ci nit. Moo tax moom yonent bi sax mu daal di wax ne al muminul qawiyu xayrun wa ahabbu ila Allahi min al mumin al daif. Nee na dëgg-dëgg nag jullit bi am kàttan, jullit yi nga xam ne dafa toll ci waxambaane te yaafusul, nee na kooku de moo gën, waaye kooku la borom bi gën a bëgg. Waaye mu ne la nag ci biir jeunesse boobu na nga bàyyi xel de, Lan ngay bàyyee xel? Mu ne la laysa shadidu bisur'ati wa innama shadidu man yamliku nafsahu inda al ghadabi. Mu ne kon ginnaaw bi ñu soxlaa jullit bu am kàttan, soxla jeune boo xam ne ci jamonoy jeunesse am da koo taxawu ci diine, soxlawuñ ci nag nga xam ne bu meree day tëgg dënnam ne man la diw. Soxlawuñ ci koo xam ne bu meree day naan ci famille nangam laa bokk, damay def lii. Nee na kon ki mu jeunesse bi l'islam soxla mooy ki nga xam ne yamliku nafsahu inda al ghadabi, ki nga xam ne day contrôler boppam saa bu meree, waaye ki nga xam ne saay bu jaaxlee day dellu ci boroomam. Moo tax borom bi tamit ba tey ci benn xadis yonente bi daal di wax ne borom bi tabaraka wa taala de ki mu gën a bëgg mooy jeune bi nga xam ne ci jamonoy jeunesse am da cee jëriñ ak réewam, ginnaaw ba nga xam ne dafa taxawal ak diineem. Kon ndekete sonn ci dëkk bi nga dëkk ngir liggéey fa dara, moo xam da ngaa jàpp ca liggéeyu penc ma, moo xam ca liggéeyu école ba, moo xam ca gas teen ya, moo xam ca defar yoon ya, lépp loo ci jàpp, jàppal ne yaa ngi participer ci sa développement réew. Te loolu lañ bëgg ci jeune. Moo tax am nañu fi oustaz jota lim sànq ñu jàpp ci école bi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, borom bi tabaraka wa taala fayal leen boppam, ndax loolu amul lu ko gën a rëy. Nit toll na ci waxambaane te nekk ci ay caaxaan, nit toll na ci waxambaane nekk ci danse yi, nit toll na ci jeunesse am nekk ci arène yi, nit toll na ci jeunesse am foo ko fekk ma ngay déglu musique di tëb di dal. Yow sa jeunesse nga def ko ci lu neex Yàlla, loo am indi ci néegu Yàlla. Xam ngeen ne bërëb yi ñu jàngee alquran dafa bokk ci bërëb yi nga xam ne borom bi moo ko jagoo, ndax turu Yàlla lañ fiy tudd, doonte bokkut ak jumaa wala jàkka, waaye it dafa bokk ci bërëb yi nga xam ne téere Yàlla lañ fiy nafar ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñaari yooyu moom la jullit war a jiital. Doonte nag ginnaaw loolu sa wàllu ci àdduna bu ko fàtte, ndax borom bi moo ne wala tansa nasibaka mina dunya, bul fàtte mukk sa cër ci àdduna, bul fàtte sa cër ci àdduna. Léeg-léeg dañ koy wax ndaw bi foog ne dafa war a foog, te bu ñu waxee dañuy wax naan ah Yàlla de moom gafuru rahim la, moom aji jéggalaa kon la, loolu kenn wérante ko, moom borom bi day jéggale. Waaye bi muy jéggale it moom si boppam moo wax ne shadidul iqaab, ne ku tar mbugal la. Comme day jéggale te daa tar mbugal te xamuñu ndax dinañu jéggal, kon nañu fagaru waajal suñu bopp. Moo tax ñu joxe exemple ci ay ndaw yoo xam ne ñoo dundoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ay góor wala ay jigéen. Ginnaaw ba ñu tuddee Usaamata bnu Zeyd, tudd nañ ko fi. Lu mel ni Usmaan ibn Affan, kenn la woon ci ndaw ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a tàggat. Usmaan ibn Affan moo ko defoon ba buy dugg si yonent bi, bu déggee Usmaan di wax day jógaat defar toogaayam. Yonent bi ñun ñëpp xam nañ ko, mooy ki gën ñëpp, mooy kilifa yi ñëpp, ki nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko tàggal boppam ci alquran. Moom bu toogoon di waxtaan, bu Osmaan di dugg si day jóg defaraat toogaayam. Benn bés ñu laaj ko yonent bi, lan moo tax yow saa bu Osmaan di dugg si nga defaraat sa toogaay? Mu ne leen ndax duma rus jëmm joo xam ne même malayka yi sax dañoo am kersa ci moom, ngir jub gi mu jub, ngir mbaax gi mu baax, ngir topp gi mu topp yoonu Yàlla, moytandi ko ay tereem. Kon loolu kenn la woon. Kon nga gis martaba bi Usmaan ibn Affan mujjee am, dem ba malayka yi sax dañ koo rus. Xam nga léeg-léeg nit day ruslu ba ñu naan laan kii de dëkk bi ñëpp ko rus, kii moom kenn yebu ko fi, ñëpp ko rus. Usmaan nag dafa àggoon ba ci malayka yi sax dañ ko rusoon. Ñu joxe ci kenn, Xaalid ibn Walid. Kii di Xaalid ibn Walid, defe naa ne ñu bari dañ koy seetaan ci filmo arabe yi. Xaalid dafa nekkoon koo xam ne ci jamonoy jaahiliya laata muy dugg ci lislaam ak jàmbaar la woon bu ñëpp ràññee.
Waaye ba mu duggee ci lislaam, mu bokk ci jàmbaar yi nga xam ne histoire lislaam da leen di tudd ba tey. Nekk jeune boo xam ne ba muy tuub, la mu yoroon ca ay takkaay ak balaag yi gaay yi di takk ak lam yaag jaaro yaag, fa mu joxee, fa mu waxee baatu seede yi, muy ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, fa la tekkee lépp sànni. Daa dina jaasi bii ma yoroon te doon ci jàmmaarloo ak jullit ñi, tey noonu Yàlla yi laa ci jàmmaarloo. Moom Xaalid moomu, depuis bés boobu ba keroog muy génn àdduna, ca la tegu ci ndigalu Yàlla, moytandi ko ay tereem. Waaye Xaalid nekkoon jàmbaar boo xam ne bu demul xare sax wala bu jiitewul xare, gars yi dañuy tiit naan mbaa duñ ñu gañe tey Xaalid jiitewul. Kon nga gis ko di ndaw ak lislaam, même nekkoon na ci leneen lu dul lislaam, mais tuub na. Te ñun ñëpp xam nañ ne at tawbatu yajubbu ma qablaha, tuub de day far la ko jiitu ci ay baakaar. Nit ki bu nekkoon ci leneen ba xëy tuub, bu fekkee tuub boobu tuub bu dëggu la, Borom bi tabaaraka wa taala da koy faral ay bàkkaaram ba mu mel ni ka juddu tey. Xam ngeen ni ka juddu tey amul benn bàkkaar. Ka tuub nag dugg ci lislaam, ñun ñi mu fi fekk sax amaana mu gën ñu bu góorgóorloo. Lu tax? Parce que moom benn bàkkaar topp ko. Te ñun am na yu ñuy woyaale, xamuñ ndax baal nañ ñu ko wala baaluñu ko. Kon nga gis ak njàmbaarte boobu. Nga gis kenn ba tey ci jeunesse yi, kii di Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Omar moom kenn defe naa ne duñ ko wax kenn, ñi jàng ak ñi jàngul ñëpp dégg nañ turu Omar ibnul Xataab. Ba ku tudd Omar sax, ku wax danaan laan i dafa jot ci jikkoy turandoor bi de. Omar ibnul Xataab dafa bokkoon ci jàmbaar yu mag yi nga xam ne bi lislaam di door a génn ca Màkka, bi ñuy door a yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di doon ñaan ndax Yàlla def ci moom ak lislaam, ndax njàmbaarte gi mu am, ndax ragal gi ko nit ñi ragaloon. Yonent bi da daan ñaan: "Allahumma aizzal islaama bi ihda omarayni." Mu ne ñaari Omar yi de, Yàlla maa ngi lay ñaan nga def kenn si ñoom ak lislaam. Far nag ñaan boobu tàbbi ci Omar ibnul Xataab. Omar ibnul Xataab, bés bi muy tuub, dafa génn daje ak kenn ci jullit ñi, mu bëgg koo sonal, bëgg koo torturer ngir ne dafa dugg ci lislaam. Kooku ne ko: "Yow xanaa yëgoo ne sa rakk moom dafa dugg ci lislaam?" Mu ne ko: "Sama rakk?" Mu ne ko: "Waaw." Omar waaw fekk ji rakk ji, fekk ko moom ak borom këram ñuy jàng Alquran. Moom Omar ibnul Xattaab mu daal di yegsi rek, daal di attaqué gorom bi, yaani borom këramu rakkam ji, daal di ko attaqué rek, commencé di xeex ak moom. "Lan moo tax ngeen di dugg ci diine ji? Lan moo tax ngeen di bàyyi suñu diiney maam? Lan moo tax ngeen di teggi suñu tànk fa suñuy bàyyi tegoon seeni tànk?" Rakk ji ne ko: "Ñu ngi seede loo Yàlla ne ñun lii lañ gëm te dañoo sori caaxaan yi nga ne." Rakk ji daal di commencé di jàng Alquran, di jàng suratu Taaha: "Taaha ma anzalna alayka alqurana, ma anzalna alayka alqurana li tashqa illa tadkiratan liman yaxsha.
alayka alquran
Jàng ci ay laaya. Bi Omar déggee loolu, mu mel ni ku tiit, mu daal di wax rakk ji ne: "Abal ma téere bi ngay jàng, li ngay jàng nii lu yéeme la. Bu fekkee lii la waa Màkka di xeex ak yéen, ah, lii war nañ ko xoola, jox ma téere bi." Rakk ji daal di ko ne: "Téere bi de kenn du ko laal lu dul ku laab." Mu ne ko: "Nan laay laabi?" Mu ne ko: "Dangay daal di dugg ci diine lislaam, seede ñaari seede yi, boo paree nga jàpp door a laal téere bi." Omar daal di ne: "Dullani aw dulluni ala rasulillah, yóbbu leen ma fan la Muhammad ne, fan la yonente Yàlla bi ne." Ñu jiital ko, yóbbu ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di jaar, mu daal di wax ñaari baatu seede yi, muy ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ginnaaw bi mu waxee baat yooyu, li gaa yi doon tuub ci biir Màkka dina bëtu, moom Omar ibnul Xataab dafa waaxu si ba ci penc mi, mu ne leen: "Yéen waa Màkka," ba ñëpp ne tekk di ko déglu, mu ne: "Mbaa xam ngeen ne man dugg naa ci diiney Muhammad?"
Yéen ñii def ku dugg ci diinay Muhammad ngeen attaqué ko, xeex ak moom. Man Omar ibnul Xattaab dugg naa ci diinay Muhammad. Ñépp ne teg. Mu ne leen kuy dóor na ma ñëw dóor, maa ngi ci diinay Muhammad. Ba tey kenn waxu ko dara. Moom Omar ibnul Xattaab dañ koy tuddee al-Faaruq. Baat al-Faaruq mooy lan? Mooy ka nga xam ne moo teqale. Lan la teqale? Diggante dëgg ak caaxaan. Ba mu ñëwee Màkka, ca la jullit ñi ñemee dox ci mbedd Màkka, wone ne man jullit laa. Moo tax ñu ne ko farraqa baynal xaqi wal baatil, dafa tàqale diggante dëgg ak caaxaan. Moom Omar ibnul Xattaab, bi gaa yi di gàddaay jóge Màkka di dem Madina, daanaka dañoo nëbbatu, ndax jamono jooju dañoo fexe woon ngir rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Omar ibnul Xattaab, bi muy gàddaay, dafa bàyyi ba heure bi ñëpp di toog ci penc bi, mu war fasam daw si ba ci ñoom, ne leen: yéen kilifay Màkka laa i waxal. Ba ñëpp ne teeg, mu ne leen: maa ngi gàddaay kat, jóge Màkka dem Madina. Ku ñeme na ma topp ci xuru Màkka yi. Ku bëgg sa soxna teeñ, bëgg say doom doon ay jirim, topp ma, maa nga ca yoon. Daa di ne wërëñ dem. Kenn topp ko ba mu àgg Màkka, kenn topp ko ba mu àgg Madina. Kon ku nekk kenn ci jeunes yi nga xam ne yonent bi moo leen tàggat, te ñooñu caaxaanuñ. Omar ibnul Xattaab ay yooni yoon yoo xam ne lu mat ñetti yoon wala lu ko ëpp, moom Omar ibnul Xattaab, yonent bi ak saxaabaam yi wala ak Abu Bakr dañuy am gis-gis bii ne dañ defee nii ci réunion, maanaam ñëpp toog di waxtaan ba si yonent bi, yonent bi ne nii laa gisee, Omar ne man nii laa gisee. Borom bi tabaaraka wa taala wàcce ay laaya min fawqi sab'i samawaat, mu ànd ak gis-gisu Omar ibnul Xattaab. Bi ci njëkk ba yonent bi sallallahu alayhi, ba mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: say soxna kat, nit ñaa ngi bëgg a bëri, ñi dugg ci lislaam léegi bëri nañ, te xàmmee woo léeg-léeg am nañu ciy dugg ñoo xam ne ay naafeq lañ, kon doo xàmmee ña baax ak ñi bon, est-ce que doo leen digal ñu muuru? Bi loolu xewee, borom bi daal di wàccee ay laaya, lii di aayatu xijaab: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna. Loolu benn la. Beneen, mu am kenn ku faatu ci naafeq yi, koo xam ne xàmmee woon nañ ko bu baax, muy Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Doomam ñëw ci yonente bi ne ko: dama laa ñaan nga ñëw jullee sama baay. Yonente bi, xam ngeen ne ku bëri woon kersa la, moo tax borom bi ne woon ko: inna Allaha la yastahyi min al haqq. Borom bi de du am kersa ci dëgg. Moom yonente bi mu daal di ne naa dem jullee ko. Omar ne ko doo ko jullee. Yonente bi ne ko aha kay, damay dem. Kon bu ma ko defulee, nit ñi dañuy wax naan damay séparer sama diggante, sama biir gaa yi, damay ci am ñu xam ne dama leen di yëkkati wàccee ñenn ñi, te duñu xam diggante ña gëm ak ña nga xam ne ay munaafiq lañ. Omar daa di mer ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki waroo ko jullee, daa di mer wan ginnaaw di dem. Laata Omar di génn bërëb bi ñu nekkoon, Jibril indi ay aaya ñëw ànd ak gisinu Omar ibnul Xattaab. Borom bi di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa maatu wa hum fasiqin. Ne ko bul jullee kenn si ñoom, bal sa bul taxaw ca si seen bàmmeel, bul jege sa fan leen suul. Mu ne ñoom de dañoo faatu ci kéeféer, waaye dañoo faatu ci kàccoor. Omar gestu gis yonent bi di jooy, mu dëpp foog ne moo ko merloo, laaj ko lu xew. Mu ne ko borom bi dafa wàcce ay aaya yoo xam ne dañoo ñëw ngir ànd ak sa gis, sa gisin la nga gis ne bu ma jullee Abdullah ibn Ubay, borom bi moom la ñëw di firndeel. Nga gis kon taxawaayu Omar ibnul Xattaab, li taxoon borom bi may ko lool, li taxoon mu amoon daraja boobu mooy gëm gi mu gëmoon Yàlla, wan gi mu wanoon ginnaaw caaxaan, jublu ci mbaax. Xam ngeen ne ak a néew nga gis xadis ñu ne la rawaahu, ñu ne la an Omar ibn Xattaab. Defe naa bëriwul ci de, defe naa bëriwul ci xadis yi de, à part xadisu Jibril. Defe naa ne boo ci limee ñaar ñett du bëri de. Mais teewul Omar ibnul Xattaab bokk Ci ñi ëpp dayo, ci bokk ñi ëpp martaba ci umma bi. Boo ñëwee Omar ibnul Xataab di ko fekk ci alxulafa ar-rashidin al arba, mu bokk ci ñeenti xalifa yi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga fekkaat Omar ibnul Xataab mu bokk ci 10 personne, 10 nit yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ci benn bërëb ne diw ak diw ak diw ak diw ba ñu wax 10 nit ne waa aljanna lañ, di nga fa fekk Omar ibnul Xataab mu lim ko fa. Omar ibnul Xataab bokk ci waa bay'atu ridwaan, ña nga xam ne ñoo jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayante bu njëkk ba ak jaayante bu ñaareel ba, nga xam ne borom bi da leen a tagg ci alquranul karim ne laqad radiya allahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara, ne borom bi tabaraka wa taala gërëm na jullit ñi nga xam ne dañoo jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca suufu garab ga fa ñu toogoon di jaayante. Nee na borom bi gërëm na leen. Ñu gis ne Omar ibnul Xataab bi nga ko fekk mu bokk ci gaañoon. Omar ibnul Xataab moom bu jëloon yoon wii di dem, seytaan bu ko séenee day jaad balaa muy ñëw. Néew na ñu am loolu de, ñu ne la seytaan bu ko séenee day daw, ñu ne la maanaam rabu dëkk bi bu séenee diw day daw. Loolu defe naa Omar ibnul Xataab bariwu ci ay morom. Moom Omar nag bu ko seytaane séenoon muy ñëw day jàdd balaa Omar di yegsi, ndax njàmbaarte gi Omar ibnul Xataab amoon. Te ñu nekkoon ay jeunes, mënoon a nekk ci ay caaxaan, te ñu won ko ginnaaw nekk si dëkk. Kon ñooñu dañoo jara roy. Ba tey nga xool ci jigéen ñi, kii di Asma bint Abi Bakrin. Asma bint Abi Bakrin ndaw la woon, waaye ndaw bu jàmbaar, ndaw bu fonkoon diineem. Boo xoolee Asma bint Abi Bakr, bi yonent bi ak Abu Bakrin di gàddaay dem ba nëbbatu ci xuntu woowu, waa Màkka di leen wër, moom Asma li muy nekk nekk jigéen, li muy nekk nekk ndaw, da doon jël musóoram takk si ndigg li ba mu dëgër, da ciy lamos lekk bi ba nga xam ne kenn du xam la mu yóbbu, mu takk ci ndigg li ba mu dëgër, daal di waaru ba ca xuntu wa fa ñu ne, mu jox leen lekk, ñu lekk ñu naan, bu paree mu dëppaat. Bu ñu ñëwee laaj ko an sa papa ak xaritam, mu ne leen gisuma leen. Moo tax ñuy tuddee Asmaane daatu nitaaqayni. Nitaaqayni yaani borom ñaari fas fas yi, moom la doon fasee lekk wi mu yor. Pourtant jigéen la, pourtant loolu mu doon def noonu risque la, mais ma dalika da ko doon def, te def di ko def nag ak njàmbaarte gu mat. Moo tax moom Asma boobu da ngay fekk ne léeg-léeg sax am na ay laaya yoo xam ne wàcc na si moom ci jamono ja nga xam ne moom dafa nekk ci diine lislaam, wey juram bu jigéen nekk ci diine kéeféer. Xam ngeen ne Abubakar Siddiq mi nga xam ne mooy xaritu yonent bi moo nekkoon wey juram bu góor. Kon moom ak wey juram bu góor ñoo bokkoon diine. Wey juram bu jigéen moom dafa bokkul woon ak ñoom diine, ndax dafa fekkoon laata lislaam di ñëw la Abubakar seyoon ak seen yaay. Bi lislaam di ñëw fekk na Abubakar ak yaayam seyatuñ. Benn bés yaayam dafa ñëw am lu mu koy laaj, mu gàntal ko. Yaay ji insisté, mu dem si yonente bi ne ko ndax ka nga xam ne noonu Yàlla la ak noonu yonenteem, ndax dama koy jox ci samay bagage mu ci utiliser? Borom bi daal di wàccee laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatiluunakum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mu ne borom bi tabaraka wa taala de lim leen di tere, ñim leen di aaye ngeen def njekk jëmale ci ñoom, mooy ña nga xam ne dañ leen di lor ci seen diine. Kon ka nga dëkkal te bokkoo leen diine, man ngeen a rafetal, man ngaa yëkkati may ko, man ngaa jàppalante ak moom. Bu amee bànneex boo xam ne amul lien ak diineem, man nga koo bokk ak moom. Bu amee naqarit, man ngaa ñëw nga bokk ko ak moom, donte nag am na frontière yu la sa diine yem loo. Lu mel ni frontière yooyu, maanaam am nañ bés yoo xam ne seeni bési feet la, ñoo xam dañuy dem ci seen bërëbu jaamukaayu Yàlla yi. Bu boobaa yow jullit amoo droit bokk ko ak ñoom. Wala seen bésu feet jot, Yow jullit amoo droit di ko feetu ak ñoom. Mais bu weesoo loolu, mën ngaa dimbalante ak ñoom ci façon dimbalante yi nga xam ne mën naa ne mën nga yëkkati.